Sa tendu joor yaa moom gàll ge ya daake wuya daake birimaak may sa tendu joor yaa moom gàll ge ya daake.
Saa xewar soxna Mbay Medun saa xewar. Saa xewar Fatma kulu ko dugay wa ngeejo mëngoone ma jul somboñ wa. Mbañ gànna layel fay gànna kuunu kuunu gànna géen njaan ak bar daagu. Isa jeey Fatim Penda damel teeñ ak lat sukaabe. Nee naa la diggante Kajoor ak Bawol, Siin ak Saalum, moom lan fa woyoon way wu rëy wa. Moom lan woyoon way wa ne ko Lat Joor caar ku lu joor ndóog faal calaw ma Samba Yaasin gis jàmm koddu sàmb nday bargaat ak jogomaay.
Lal say basang, lal say basang, mayanda di la wataane doo fa ñaawe.
Nee naa la surtout mutu fanta jama borom ko ko yàkkoonee ca daw me mooy faral di wax naan picc balaa ñor dëgg tànk ya xëm.
Lal say basang, lal say basang, lal say basang, mayanda di la wataane doo fa ñaawe.
Nee naa la bala ngaa xamuk njàmbaaram wala nga xamuk ngëneelam wala nga xamuk yaatuwaayam wala nga xam la gën ca moom, demal ma diggante Toobi Jóob njabi faal gàddaa fekk xàll mbaan kandala ak tuube guyoot ak bella xoor ndaat ak njaloor njeng jëw xasim dàggantoog tukulóor, diggante bayti mbasim ak bayti mbëri ndaw ak bayti saas kumba, diggante tëgg ndogi piyax taal yang yang taal bax la yaxi ñay cuurun ba daxun kër aram bopp coor ñandu leen ba feem.
Naake uya daake birimaak may sa tendu joor yaa moom gàll ge.
Nee naa ponkal ñu mag ña ca boppam bari woon nan doole lool, waaye moom technique la leen daan duma.
Yaa lal say basang, lal say basang, lal say basang. Yaa lal say basang, lal say basang, lal say basang. Uma yanda di la wataane doo fa ñaawe.
Birima may sa tendu joor. Léeg-léeg day rafet nga riim. Diggante bayti mbasim ak bayti mbëri ndaw ak bayti saas kumba. Waykat ba daa wayoon ne sigalam siga ñu xonga ca bël ba wure ngoone déggen mbaay tambax lambax tambax lambax tey xam ngeen ni man duma cuune maa déggub galañ. Waykat ba dil si waat ne ko jigéen balay baax day fóotali goro di yekkali goro di waxtaan ak si gorom, di fóotal njëkke di yekkal njëkke di waxtaan ak njëkkiyam.
May ndeysaan ndaama la wax.
Alburi Njaay sama maway.
Biram Mbenda Njéeme.
Ay waay. Ay waay. Ay waay, ay waay, ay.
Bayti mbëri ndaw, bayti saas kumba ngoog, ba nga fa demeek ba nga fa demul lépp saas kumba nga fa. Bul jàpp bàyyi ko mu lang ni déet yow, bàyyi ko mu siita, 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 siita.
Xam nga show des immatures la ñu wax. Lii nag, lii mooy ndaanaan dëgg nag. Li ngeen fi def nag mooy yëfi ndaanaan, père.
Mais lii mooy àdduna.
Waaw.
Te xam nga nun, Dama koy faral di wax, dama naan boo gisee lii nu def nii, nee naa na ci réew mi yëpp ñaan.
Waaw.
Nu ci woo président de la république, di ci woo kilifa yëpp. Bëgg na nun, danoo bëgg nun artiste comédien yi, ni ko musiciens yi defee chaque samedi ak ay vendredi ak ay dimanche, di ko tëgg ci boîte yi, nit ñi di leen fekki. Nu nit nag chaque fin du mois, chaque fin du mois, nu nit nag nuy dajale askan wi di leen bégal. Te nag ci tànk yooyu lan taxaw. Te tey boo duggee ci salle bi gis na mel, xam ni tubaarkàlla sénégalais yi bëgg nañu te yàkkamti nañu te bëgg na lu mel nii. Day jaadu nag nun nu liggéey.
Rawatina nag jamono ji nga xam ne dëkk bi ay rey, def lu ñaaw, agressé rek lañ ci daal di gis. Mu mel ni tey bu ñu doon faral di def yi, xëy na dinañ delloo siwaat xel yi, stress beeg xol yu metti yeeg bañante yeeg defante yu ñaaw yi dina wàññeeku.
Mais mooy yoon. Xam nga tubaarkàlla kenn ku ne xam na ni jamono dafa naqari, waaye nit da ngay gëm Yàlla. Nit boo noppee gëm Yàlla rek, noppi ngaa doon doomu aadama. Boo gëmee ni yow bi la sunu borom di sàkk di la fi indi, tàgguwul kenn, laaju ca genn avem rek, noppalu nga. Wërsëg wi sunu borom bind ci yow, nga agressé ak wala nga rey nit ak wala nangam naa, wërsëg wi sunu borom bind ci yow, bis bu waree ñëw day ñëw, jarut a yàkkamti. Yàkkamti rek kay tax ñuy def yenn yi ak xol yu naqari. Gis nga xol Xol bu nee bëxër ñit déet, bul def action, joxal xel, xel traité ba pare nga soog a def. Ñi agressé ni seen xol di jógee ba mu jaral leen nuy def dara, buñ jëloon koppum ndox daal di naan, taxaw tuuti xalaat, duñ def lan def. Xëy na nag daa fekk ne jamono des fois mooy am nu mu demee, jamono mooy am nu mu demee, waaye nan gëm Yàlla. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Xam nga tey damaa jóge Popenguine, demoon fa.
Suñu mbokk yi.
Ndeysaan, may def benn animation foofu, ma wax fa ne damay faral di dégg nu naan dialogue islamo-chrétien. Ma ni leen nan bàyyi wax jooju, wax jooju buñ koy wax. Dialogue fa muy am mooy da mel na ñaar ñu juboowul wala ñaar ñu ami problème, foofu la ñuy indi dialogue. Waaye kenn ku ne xam na ni Sénégal chrétien yeeg musulman yi benn la.
Benn la, dëgg la de.
Mënoo dox ci mbedd ba gis nit di dem nga ne ko kii chrétien la wala nga nit musulman la. Fu ñu ko bind? Xàmmewuñ leen, ndax booloo gunu booloo, bokku ndey bokku baay, te am réew noonu lay doxee. Nañu yéenante jàmm, nañu yéenante jàmm. Li ma yéene sama bopp naa la ko yéene. Gis nga am na loo xam ne suñu borom doxaleewul noonu, laaj ma nu mu.
Mooy lan?
Nga ñaanal ñëpp nu am jàmm wala nga yéene ñëpp ñu am jàmm, suñu borom du may ñëpp jàmm. Waaye yow mi am yéene bi, saa su ne da ngay am jàmm.
Dëgg la, am na solo. Est-ce que tey Sénégal comédiens yi fi ñu leen war a teg, muy valeur bi ñu leen war a jox, teg leen ci condition yu baax, ñu ngi leen di koy def? Parce que bari na ci yéen ñoo xamante ni tey ils vivent difficilement. Naam, yéen a ngi sant ndax da ngeen gëm. Tey lan la leen nguur gi war a mën a taxawoo tey, wala tey sénégalais ci boppam, ndax kenn ku ci nekk yéen a ngi leen di bëggal ñu mën leen taxaw yéen pour ngeen mën a dund seen art aisément?
Ah, nguur gi de war na noo taxaw. Sénégalais yi nag ñoom gàcce ngàllaamaa ñoom, ndax nag li nu doon ñoom noonu ko def. Bu per bu xar doxee ba ñaari nit, ñett nit, kenn ku naan ko per per per, kaa ñu photo, kaa ñu nangam, kaa ñu nangam, loolu sénégalais yeenu ko def. Moo tax saa su ne nun nu war di delloo njukkal sénégalais yi, ndax bu dul woon ak ñoom ñun du nu doon li nu doon. Waaye ba nu demee ba doon li nu doon, wax nga ko, dañ noo war a encadrer. Nun suñ métier lenn la: fexe ba nit ñi di kontaan, fexe ba nit ñi di reetaan. Boo demee ci yenn pays Afrique yi fii, seeni artistes dañ leen a protéger. Chaque fin du mois état da leen a daggal salaire nuy fayiku comédiens yi. Boo demee bitim réew, comédien ay milliardaire lanu, ndax seen état dañ leen a jàppale, couvrir leen. Waaye nun Sénégal, non, comédiens yi fi ne, comédiens yi fi ne ay cas social lanu. La majeure partie artiste comédien rek ngay gis muy feebar, naan nan ko ketal. Barke yonent bi. Et pourtant muy président de la république, muy ministre yi ak député yi, ku ci sa doom di anniversaire, comédien yi ngay woo ñu dem bégal leen. Événement bu fi mënti am, arbre de Noël yi ngay gis ak yëpp, artiste comédien yi la ñuy woo, ñoom ñooy dem taxaw di bégal nit ñi. Waaw, kon maanaam comédien yi am nan njariñ ci réew mi, ndax ni ngi defar ba mu baax. Da ngay gis kër goo xam ne dañuy toog di seetaan télé, kër ga neexul, jëkkër ak jabar jàppante, xuloo.
Yéen a leen yéen a defal sëy yu bari de.
Yonent bi. Billaay wallaay, da ngay gis ñu toog di la seetaan, nga dugg ci gaam boo xam ne da ngay gis jabar ji day ree ba tàpp jëkkër ji te du ko yëg, te fekk xuloo woon nan lu mat 10 fan.
Kon li Kouthia di wax ni tey dañ leen ñàkk jox seen valeur ba sax moom mu quitté TFM dem jéem a créer boppam ngir amal boppam, mën nañ jàpp ni Père bu Xar d'accord na ci loolu ngir yéen ku ci nekk di am loo leen defal seen bopp, pañ li ñu jàppee ni tey yenn télé yi wala yenn rajo yi dañ leen di exploiter.
Non, exploité moom amul, exploité amul. Kun fi exploité rek yow la neex nu exploité la, mais exploité amul benn artiste comédien buñ fi exploité. Man Futurs Médias gee ma nekk, exploité wun ma, damay wax rek.
Est-ce que gis nga demin bi Kouthia dem rafet na? Ndax je pense que même bu doon créer fu boppam, dem gi mënoon na rafet, ndax tey buñ nee Kouthia dañuy wax TFM, c'est une famille.
Non, mënoon naa bañ a dem.
Mënoon na bañ a dem.
Ba pare teewul créer yëfu boppam, ndax yaatal la rek. Te borom kër ga xam naa ci moom jikko joo xam ne soxorul iñaanul, soxorul iñaanul. Kouthia mën naa ne ca kër ga dem di créer yëfi boppam. Bu jaree publicité Youssou Ndour defal ko ko sax, biñ naa ne billaahi barke yonent bi, kon Youssou Ndour defal ko publicité.
Ndax man xam naa Youssou.
Parce que Kouthia quand même, c'est la TFM.
Ba mais bien sûr, man xam nga wax naa ko ci benn interview, ñuy wax ma ne nun artiste comédien ya nekk ca TFM dinañ fexe dajaloo dem fekki Kouthia fam ne, jàppaat ci loxoom, indi ko ci télé bi.
Yéen a ngi ciy dox.
Waaw, ndax Kouthia nag mooy Futurs Médias. Daa yàgg ak Futurs Médias, muy kóllëre gu dox digganteem ak Youssou. Borom kër gi bëgg ko lool nag. Xëy na bañ ak làmmiñ ñoo dëkk nuy laalante, waaye Youssou daa bëgg Kouthia. Barke yonent bi, teg ko ca kaw. Kilifa ya nekk ca télé ba, moo xam Buuba la ak Njaga ak Biraan ak ñëpp ña fa ne, dañoo bëgg Kouthia. Kouthia ba ñuy samp TFM moo gàddoo drapeau bi RFM Médina di daw ak moom ba Alma di samp ko. Kooku mën na faa ñàkk.
Kon gars yi wax ne jëkkër ak jabar bu ñu xuloowee nañ ca wax jàmm, ndax bu ñu juboowee tax.
Mani Kouthia ak Futurs Médias, ku ci wax wax ci loo xam. Déggoo ma de, maa ngi jéggalu. Kouthia ak Futurs Médias, ku ci wax rek wax ci loo xam. Ndax xam naa ni Kouthia ak Youssou mburoog soow lanu.
Kon ñu ngi ñaan li nga xam ne moom ngeen nekk di ko dox, Yàlla def ci jàmm, ndax ñëpp bëgg nañ gisaat Kouthia biir TFM.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal lépp. Nun kontaan nañu, yéen it da ngeen man seen fii dama fee liggéey.
Waaw, Seneweb.
Fii.
Laay, kon yéen a ko samp de.
Man fii, déggoo li ma la wax. Kii laaj ma borom kër ga. Am naa fa lu mat 3 at, xaw ma 4 at yoo xam ne weer wu dee mu fay ma, moom Abdou Salaam.
Site bu neex.
Moo may fay. Booba man ak Mamadou Ndoye Bane ñoo fa daan def émission ci rajo bi nekk ci internet bi au niveau international chaque dimanche, man ak Ndoye Bane. Booba ñoo ngi sacré, booba mi ngi Sacré Cœur ci wetu RF, fi wetu Walfadjri nekkoon. Kon yàgg fii, xam naa ko fii, ñam fii, maanaam daal lekk naa ci wërsëgam.
Est-ce que duñ la jëlaat sax nangu la ci Buuba?
Léegi Léegi damaa seer, damaa seer.
ak Youssou. Ñëwal rek.
Léegi damaa Damaa Seneweb Attanatul ma damaa.
Seneweb dafa neex de. Number one.